Jot naa indi ab weccoo kàddu boo xam ne jot na am ci lu jëm ci wàllum suuf yi nga xam ne jot na am ay jafe-jafe yu bari lool te wuute. Procès bi ni mel daal ni ki démb lañ ko noonu jot a amal ab réforme lañu dala séntu ci wàllu yi. Macky Sall ak ñenn ñi nga xam ne attekat lañu ñoo dala amal ab pénc boo xam ne bu yaatoo yaatu la. Bis bi le jour jot a dellu si waat ci wàllu yi, dala xam ne président Macky Sall fu mu toll daal tembe lu bare bare ci li askan bi ak ñenn ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllu yi ni mel la ñu doon xaarande ci moom daal lu ci bare bare jot naa des, ndax application li nga xam ne daanaka moo def réforme bu ñu jotoon a amal ci atum 2017 ba ndégée ni mu ngi dala xaarande ci taabal ji. Macky Sall ak décret ba nga xam ne jotoon na ko génne ngir rek delluwaat ci suuf li nga xamante ni moo di boobu la réforme, ba tax na ba léegi ni mu dala jàpp ne lu jëm ci wàllum suuf daal il faut ñu dala ab beneen yoon boo xam ne bu ni bu bees lay dala doon ngir askan bi mën cee gis seen bopp. Waaye tam tel na ci teg ci beneen wàll mu dala jàpp ko ne mètre carré bu ci nekk bu ne war nañ ko mën a saytu ngir askan bi mën cee gis seen bopp, ndax lu jëm ci lu bare bari ci li nga xamante ni moo di wàllum suuf fu mu toll ni mu ngi commencé di jur ay jafe-jafe yu bari lool te wuutee. Waaye ne teewul ñi nga xam ne daanaka ñoo doon sàmm ci lu jëm ci wàll waaye tam ak ñu doon présider li nga xam ne moo di boobule cours et tribunaux jot nañu dellu si waa jot a amal ay càkkute fi bari lool te wuute. Waaye nag rawatina li nga xamante ni moo jëm ci wàllum yenn ci ay tribunaux ne nañ leen dal rek maanaam jox wala sax ñu tàggat ay nit ñoo xam ne seen xel day màcc ci jëm ci wàllu wi ni mel amet.
Waa kër yoon ñoom fi mu toll nii sol nañ seen robe ya daal di koy ëñ ngir jéqi li nga xam ne moom mooy suuf si. Sud Quotidien yéenekaay
Dal see ñëw ci wàll bu yaatu lool te wuutee, ndax ay kàddu yu bari lool te wuute it moom la dal yëkkati teg ko ci ñenn ñi nga xam ne daanaka ñoo indi ab diagnostic bu leer naññi tukkee ci li nga xam ne daanaka moo jëm ci wàllum suuf si. Tamu dala jàpp bu baax a baax que ni Sénégal am na loo xam ne jot naa desandi ci wàll, waaye loolee dafa mel ni daal nguuru Sénégal yitte bi nga xam ne war na ko mën a àbb ngir askan bi mën cee gis seen bopp dafa des bu baax a baax ci wàll wi. Problématique boobu la dala indi ay conflits yu bari lool te wutee ci diwaanu Sénégal, rawatina yenn gox yi nga xam ne ñoo gën a reculé ci biir Sénégal. Waaye nag bokk na ci ne yenn bërëb yoo xam ne daanaka ñu gën a ràññeeku lañ firi ci biir Sénégal ak dooye ba nga xam ne jotoon nañ ko am léegi ni daal lu bare bari dafa daal di rek tumaranke, ndax la nga xamante ni lañ daloon a am lu ci bare bari ñenn ñi nga xam ñoo nekkee ci nguur gi dañ ko téye daal di ko caxat-caxatee, ba tax nañu bare bari ci ñoom dala yëkkati seen ay kàddu. Bokk na ci ki nga xam ne moo di Cheikh Ahmed Tidiane Coulibaly, moom mi nga xam ne moo nekk premier président de la Cour suprême, dala yëkkati ay kàddum dala jàpp ko ne maanaam application loi bi nga xam ne jotoon nañ ko am te mu dala jëm ci wàllum domaine national bi daal faaw mu gën a am ab tolluwaay boo xamante ni bu gën a am doole lay doon ngir askan bi mën cee gis seen bopp, ndaxte nee na daal fu mu toll nii wàllum biccoo beeg baalo bi jëm ci li nga xam ne moo di wàllum suuf si bari na lool. Keneen koo xam ne jot na ko feelu ci biir Sud Quotidien moo di Mouhamadou Mansour Mbaye, moom muy dala nekk procureur général fa nga xam ne moo di près Cour suprême, moom tam dala yëkkati ay kàddum jàpp bu baax a baax ka ne gestion jëm ci li nga xam ne moo di wàllum suuf si fu mu toll daal dafa mujjee nekk loo xam ne lu tag la te ba léegi kenn mënu koo tàggarte, te li ni mel nag faaw ñu dal ci indi solution. Loolee moo tax na mu dala jàpp ko ne lu jëm ci wàllum suuf moom saa yi ñu ko yëkkati wala askan bi ak nam fay mel daal dina nekk benn moyen boo xam ne ci ñenn ñi nga xam ne jubadi lañu ñu ngi cay dal rek faj li nga xam ne moo di seen ay soxla. Waaye nag beneen wet mooy tamit lu bare bare mu ngi koy dal rek orienté ci gëtu nit ñi ngir ñi gën ci am beneen seetlu, te nguuru Sénégal ba léegi daal lu bare bare dafa dala desandi. Elisabeth Ndaw Diouf Niang mi nga xam ne moom moo doon présider ci lu jëm ci wàllum cours et tribunaux yooyu la nekk juge tribunal ba nga xam ne moo nekkee ci wàllu wi ak lu jëm ci wàllum travail hors classe bu Dakar, moom dala jàpp ne Macky Sall ak li nga xam ne moo di taxawee nam yóbbee na ba tax na daal daanaka lu ci bare bare ci atum 2015 ba ndégg ni lu toll ci 2725 conflits fonciers yoo xam ne nii ba ndégg ni ñu ngi ko dara rek traité, waaye lu ci bare bare du am ab jeexital boo xam ne askan bi mën nañ cee gis seen bopp. Li ni mel nag Macky Sall di njiitu réew ma fa teewoon jot naa indi ab tontu ci wàll wi, moom mi dala jàpp bu baax baax kare fi mu doon daal lu ci bare bari faaw ñu dal ko amal, waaye lu jëm ci wàllum conclusion yi nga xam ne moo ñëwal wàllu bi ci réforme bi lu bare bare daal duñ ko mën a appliquer, ndax loolee mën naa laal wenn wet boo xamante ni ab jafe-jafe lay jur ci ñenn ci askan bi am met.
Tribune yéenekaay moom it taq ripp ci suuf si di ñu xamal ne fépp la jaxasoowee.
Noonu la ko dala amalee tigi, waaye lu ci ëpp mu ngi ko dala yëkkati ci kàddu ñenn ñi nga xam ne daanaka ci askan bi lañ ak seeni jafe-jafe, waaye yenn ci ay bërëb yi nga xam ne lu ci bare bari moom Tribune Quotidien jot naa jàpp ne caxat-caxatee gi fa la dala amee, mu dal ci cité ay site yu bari lool te wuute, dal na cee boole corniche bi nga xam ne moo nekkee ci ouest, morcellement lu jëm ci wàllum CICES bi nga xam ne tam jotoon na fi am benn tolluwaay bu yaatu, waaye nee na ndégg ni daal gaa yi jot nañ ko daggat daggate ba ke mu nuru ab xuus. Leneen loo xam ne jot na am ci wàllu moo di zone de captage, moom tam mu dala jàpp ko ni lu bare bari ci askan bu waroon mën a jëfandikoo, ñenn ñi nga xam ne ñoo am ne yenn doy yi daal jot nañ koo jël daal di ko dugal ci seen moomeelu bopp, ak loo xamante ni jot na ci am daal moo di forêt classée bu Mbaaw ak yeneen ak yeneen yëpp daal jot na cee dellu si waat. Moom Tribune Quotidien dala jàpp ko ne lu ji njaaga nag manes na jàpp ne Macky Sall moom mooy njaag, ndax moom mi nga xam ne moo amalub seetlu lu bare bari ci application yi nga xamante ni waroon naa mën a am ci conclusion foncière yi nga xam ne jotoon nañ ko teg, lu ci bare bari da ko dala seetaan. Moo dala jàpp ne loolu nekk na loo xamante ni mën na indi jafe-jafe, waaye nag ñi nga xam ne ñoo nekk maanaam ay attekat, waaye ñi nga xam ne tam ñenn ñi seen xel jot naa màcc ci wàll wi, li ñuy sàkku daal mooy Macky Sall dala yëkkati lépp lu nga xam ne jot naa war ci wàll wi, waaye tam dala formé ñoo xam ne seen xel day màcc jëm ci li nga xam ne moo di wàllum atte jëm ci wàllum suuf, ndax loolee ba léegi moo ngi tag ci diwaanu Sénégal te mu ngay gën di wéy ci wàllum tribunaux yi amet.
Libération yéenekaay moom dafa dem tey ci géej gi di ñu xamal ne suñu duwaan gi nga xam ne moom mooy saytu lépp luy kaaraange gi ci wàllum géej gi jàpp na li nga xamante ne ni moom mooy mafia internationale bi.
Noonu la ko dala duppee ab bato ba nga xam ne jotoon nañ ko contrôler foofee ca port bu Ndakaaru ba mu dala indi beneen seetlu bu bees ci wàll bi. Leneen daal ab enquête bu gën a xóot moo dala am ci wàll bi. Libération yéeni kaay dala libéré l'information bi, jàpp ko ne daal douane bu Sénégal la mu dal di jàpp fu mu toll nii mënees na ko méngale kane daal ab mafia bu am solo bu am doole nekkee ci bitim réew moom la dala laala, ndaxte neen daal bato ba mu nga dala jaaree ci ay réew yu bari lool te wuute nekkee ci diwaanu Europe ba dala teer li fii la ci Afrique ci waaxu Sénégal yi, dooree ko fa nga xam ne daanaka moo di ca Grèce, jot a jaar fa nga xam ne moo di Italie, Espagne, ba ni mu yegsee fi nga xam ne moo di ci diwaanu Sénégal. Navire boobu la ñuy dala woowe LIK moom moo dala indi boobu la taxawaleen bu yees ci wàll. Waaye ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon, rawatina kan nga xam ne moo di capitaine ba, moom mu wuyoo ki nga xam ne moo di Trou Vitali, moom tamit dala am ay kàddu yoo xamante ni jot na ko weccu ak ñenn ñi nga xamante ni ñoo ko doon teewlu ci wàll wi. Fu mu doon daal waa ji ba léegi kàddu mi nga xam ne mu ngay jaxasoo, mu ngay gën di fës, waaye loolee amul dara loo xam ne lu mën a tànq ci nopp la ngir ni mën ko rek teewlu daal ci amul yaakaar. Kun daal li ni mel mënees na jàpp ko ne ab mafia moom moo doon rek maanaam teg li nga xam ne mooy de marchandise am ngir rek yenale ko ci dendo Afrique yi. Ban réew? Loolu nag moo di laaj bi nga xam ne moo jot a samp, waaye daal fañ ko jàppee moo di ci waaxu Sénégal yi. Loolee jot a indiwaat beneen taxalin boo xamante ni bu yees la, moo di la nga xam ne daal jot na ci fës, moo di navire bi ni mel daal ka ko moom moo di maanaam Fast Marine Corps, noonu li ko daal duppee, mu di ab mystérieuse entreprise boo xam ne daanaka mu nga nekkee ci benn Acham. Loolu nekk benn taxalin boo xam ne bu yees la, ba tax na Libération yéenekaay ak ñoñom dala jàpp ne loolu daal mu ngi dara rek bokk ci mafia boo xam ne international la dala doon ñuy yëngatu ci lu jëm ci wàllum jaayum arme. Waaye nag lépp dara dellu si waat ci ñàkkum kaaraange ak tamit saytu bi nga xam ne war nañ ko am ci suñu ay waax, rawatina lu xam moo jëm ci wàllum terrorisme am met.
Ñu dem ci Critique yéenekaay, moom mu ñëw ci élection locale yi, di ñu xamal ne ay fan yu tuut rek ñoo ci des ñu mu daal di jeex, waaye boobu léegi liñ ci gën a jàpp moom mooy ay wax yu ñagas ak ay wax yu ñaaw.
Bokk na ci ay kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy weccoo ci seeni biir te loolee di jural ay jafe-jafe ñenn ci askan bi, wala léeg-léeg muy woo ci lu jëm ci wàllum yee fitna. Loolu daal mooy daal discours yi nga xam ne moo gën a fës ci wàll ba tax nag Critique quotidien dala wàcc lépp mu xonq coro ci xëtam gu njëkk. Waaye nag teewul ñu baree bari ci ñoom jot na leen a fësal ci wàll wi, waaye tam ak bërëb yi nga xam ne fa lañ dala nekkee ci nataal bi ni mel bu dee ne fàng moom moo fa nekk di Alioune Sall file ci diwaanu Ndakaaru. Moom kàddu nga xam ne moom la dala wàccee ci wàll yi moo di Soham El Wardini mi nga xam ne jot naa yëkkati kàddum ci genn ak wàll, dala avoué bu baax a baax que ni lu jëm ci wàllu mandat Khalifa Ababacar Sall moom la doon dala yeggali, waaye teewul lenn lu bare bare jot na ko fësal. Askanu Sénégal ñoo ci gis seen bopp ci diwaanu Cambérène, ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Diouf Sarr moom dala wàcc ni ki démb askan bu ñu bare bare dal ko mbambu bari lool te wutee. Diwaanu Kaolack li ni mel jot na fa wàcc Pape Mademba bi tey moom tam dala wàcc embarqué ki nga xam ne moo di Mariama Sarr, lépp dala bokk ci wàllum campagne bi. Xëccoo bi ni mel daal lu bare bari mu ngi ko dala jur ba loolee sax jot naa dellu si waat fële ci diwaanu Ndakaaru, ndaxte jëppal derkele fa la mbir mi dala amee, ndax siège ëllëg Sénégal ba moom dañ ko dal di saccagé. Loolee dala dellu si waat ci conflit nga xam ne mu ngi dal di am, te Critique quotidien dala jàpp ne lu bare bare bu fekkente ni ab dérapage noonu lañ ko mën a duppee, mu ngi dala dooree ci ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ay njiit, ndax ñoom ci seen biir kàddu ñuy yëkkati daal ñagas loolu la dala def di ko weccoo ci seen biir. Loolu nag mooy dala fekk ñenn ci askan bi leen topp ñoom tam bëgg a faj li nga xam ne moo di mer, ba tax na ñoom nañ ko dala jaare daal moo di violence physique yi nga xam ne dina daal di am. Waaye daal ñi ci gën a ñàkk moo di askanu Sénégal, ndaxte gaañi-gaañi ak yàqute yi mu ngi bari lool ci biir Sénégal amet.
Ca buñ ci noppee dañuy dem daal di xool ji Walf Quotidien mi ci fëllu feneen gi, mu dem ci équipe nationale bu Sénégal ak Coupe d'Afrique ba, di ñu xamal ne ñoo jël pay, waaye daal mbir yi doxul.
Lu lëm moom dal ko dala jàppe lu bare bari wanewul li nga xam ne moo di xel mu dal. Walf Quotidien moo dala xëyandi ci wàll wi. Ñetteelu jogante dañoo dala témbo bi amul daanaka daal dara fësul ci wàll boo tax mu dala jàpp ko ne mbir mi daal lamentable dëgg la dala def. Aliou Cissé ak ñoom ni ki démb daal wane wuñ loo xamante ni mën naa dal xel ci poursuivre li nga xam ne moo di bile compétition ñeewal huitième, quart, demi ba final daal, ndax askanu Sénégal dinañ mën a xaarandi ngir yegg ci li nga xam ne moo di cappaandaw ga. Waaye nag bokk na ci li nga xam ne daal moo gën a fës Sénégal démb naka dala li nga xam ne daanaka ñoo di ñenn ci ñoom ñu daloon a absenté, ba tax na kenn ku ci nekk jot kaa yëkkati ay kàddu dooree ko ci Aliou Cissé mi dala jàpp ko ni liggéey bi daal ñu ngi koy dala wéyal ak lépp loo xamante ni daal moo ci dala war ngir askan bi mën ci gis seen bopp. Leneen lu gën a fës ci wàllu moo di limite yi nga xam ne daanaka war nañ ko mën a am ci wàllum coaching. Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, ñoom daal ñu baree bari démb dañoo daal di réer mër ci li nga xam ne moo di boobu la terrain. Ña deful mër nag moo di daanaka suñu adversaire ñi doon wut la ñu dala am moo di ab qualification. Waaye nag teewul keneen ki nga xam ne daanaka moom mërëm mërëm dina ko dala xoolaat bu baax a baax, ndaxte jogante bi li di ñëw boo moytu lu ci mujjee bokk mu di Cheikhou Kouyaté mi dala am suspension ndax ñaari carton yi nga xam ne jot na ko am ci ñaari jogante yi ni génn. Askanu Sénégal nag dala jàpp ne ndax tiitaange jotul ñu det ko am, ndaxte moom mi nga xam ne gën naa fës ci jogante bi ñu génnoon ni ki démb tam mu jot a wane lu dal xel, absence am nekk loo xam ne war naa mën a jur ab jafe-jafe. Waaye daal lañ ci mën a dur ak coaching la boo xam ne Aliou Cissé daana ko mën a war a mën a gérer. Voilà, li ci mën a am mooy que ne Gaynde Njaay moom ni ki démb wane wuñ lu dal xel ñeewal li nga xam ne moo di bile compétition amet.
Suñu jantum réew moom tamit ci loolu la taxaw seetlu daal di ci nit di ñu xamal ne daal sagar xeeñul neex.
Noonu la ko dala duppee, ndax moom jot naa jàpp ko ne daal mbir mi saful xorom.
Saful géej gi, saful dara loo xam ne askan bi war na ci mën a gis boppam. Moo tax daa ma dala jàpp ne ni ki démb équipe nationale bu Sénégal xaarandi bañ doon daal daa am daal ni ki démb bu fekkoon ne ab ndox la wala ab jus bu ñu teg daal mënees na jàpp ne dinañ ko dala tuur, ndax amul dara loo xamante ni saf na ko lu askan bi war a mën a gis seen bopp. Ndaxte la ñëwal classement ba ñu dala teg daal, ñenn ñi ñu ko doon séntu ak retour yu bees yi nga xam ne jot naa am, waaye mbir mi daal mujjee wala antu ci li nga xamante ni moo di wàllum saveur. Lépp daal moo dala rek yegg si ci xëtam gu njëkk, daal na ca dellu si waat tamit taxawaay bi nga xam ne askanu Sénégal ñu ngi ko dala am. Le Soleil yéeni kaay dala jàpp ne ay coppite yu bari lool te wuute mën naa bañ a am ci wàllum classement, waaye ci wàllum jeu moom mënees na jàpp ne dina dala am ci lu ñëwal huitième de finale yi nga xam ne ñu ngi ko dala dëgmal. Sénégal war a daje ak ñenn ñi nga xam ne ñoo jël ñetteel ci seen poule amet.
Dañuy dem ci L'Observateur, moom mi nga xamante ne nii ñaari gaynde yu màgget la jël di Henri Camara ak Pape Malick Diakhaté, di wax seen xalaat bu baax a baax ci équipe nationale.
Bokk na ci li nga xam ne daanaka moo di seen gis-gis ci équipe nationale bu Sénégal, Sadio Mané moom ni ki démb ñenn ñi dana dala jàpp ko ne réer daal dala def, joxewul loo xamante ne dalul na xel ci boobu la jongante. Henri Camara moom dala jàpp ne kenn ki nga xam ne moom tam jot naa riir ba match bi passé, dañ ko dala dugal deuxième mi-temps, ni ki démb kenn mujjee ko gis, mu di ki nga xam ne moo di maanaam Keita Baldé. Mu dala jàpp ko ne faaw ñu dala ab gestionnaire boo xam ab gestion boo xam ne bu intelligente lay doon ngir mën ko delloo waat ci niveau bi nga xam ne jotoon na ko am. Bu ko defee askan bi mën cee gis seen bopp, askan bi dinañ mën a gis seen bopp bu fekkente ni daanaka jot nañu amal yenn ci ay sacrifice ci attitude défensive yi nga xam ne jot nañ ko am ngir rek maanaam bañ a jël li nga xam ne moo di yenn ci ay but. Mu dee kàddu Malick Gakou, Malick Diakhaté mi nga xam ne moom moo ko da rek maanaam yëkkati. Pape Malick Diakhaté dala jàpp ba ndëgëni ne askanu Sénégal ngir ñi mën a gis daal seen bopp ci li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal ba léegi da tey jot a bokk daal maanaam attitude bi nga xam ne jotoon nañ ko am te mu da rek maanaam yóbbee ci aspect offensif bi faaw ñu gën ko yokk, waaye tam jeu boo xam ne daanaka day gën a prouver lu dal xel, moo di wàllum tactique boo xamante ni mën a apporter lu positif. Waaye malheureusement fu mu toll ni mbir mi li muy wane wala dalulul xel, te ci loolee nag jot naa jàpp ko ne faaw ak coppite dala am ci li nga xam ne moo di tactique de jeu bi. Loolee ndax Aliou Cissé daana ko dala dégg wala déet, bokk na ci laaj yi nga xam ne jot naa samp ci L'Observateur yéene kaay am net.
Buñ ci noppee dañuy xool ji ki gàddu kàddu askan wi di Vox Populi, moom tamit mu ñëw di ñu xamal ne gaynde yi daal inspiration la ñu am.
Noonu la ko dala fësalee ci xëtam gu njëkk, ndax ay manquement dafa dala am ci li nga xam ne moo di daanaka ñenn ci ay gaynde ñu jot a woo ngir ñu dem ci diwaanu Bafoussam wala ci diwaanu Cameroun amal fa yile ay compétition. Bokk na ci laaj yi nga xam ne jot na ko samp, bu fekkente ni loolu jot naa juddu, teewul ba léegi moom jot naa jàpp ko ne ab inspiration daal jot naa manqué ci li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal. Loolu jot naa yóbbee sax nag lu baree bari jot naa am ci wàllum jafe-jafe, waaye ne teewul qualification huitième de finale jot na am. Sénégal nekk pays ci poule ba nga xam ne fa la nekkoon. Aliou Cissé dala jàpp bu baax ak baax ka ni ak ñenn ci ay ñooñam ci nga xam ne ñoo di football ci équipe nationale ne la ci gën a fës daal ñi mën ko seetlu moo di qualification bi. Waaye askanu Sénégal ne daal dina déet, ndaxte ñoom la leen gën a amal solo moo di loo xamante ni lu mën a dal xel lay doon, ba tax na bu ñu dajeeg yenn ci ay ténor ñu mën a jàpp ne askanu Sénégal nañ ci mën a gis seen bopp wala sax na victoire war cee mën a juddu. Waaye Sénégal daal démb dafa jot a rëcc ci ab coup de sifflet boo xam ne jot na am. Arbitre bi dal caa dellu ginnaaw, nee na daal Cameroun bi dafa mel ni benn côté moo dara sauvé li nga xam ne moo di Sénégal wala VAR bala lañ ci mën a doon daal. Fu mu toll ni mënees na jàpp ko ne warees na mën a moytu li nga xam ne moo di yooyu la opportunité ñenn ñi di am ci suñu kanam, ndaxte bu fekkonte ni mbir mi daal dina am daal boo moytu leneen lay dal a jur, ndaxte huitième de finale daal jot nañ ci qualifié, waaye wane ñu loo xam ne askan bi war nañ ci mën a gis seen bopp. Kon jot nañu gën a takkaat li nga xamante ni moo di jaaj yi, gën a xoolaat suñu bopp ci bile compétition am met.
Loolee lépp teewul Aliou Cissé di ñu xamal ne moom amul benn njàqare. Stade yéenekaay.
Noonu la ko dala fësalee. Aliou Cissé ñu baree bare moom la ñu duuta baraamu tuuma ci wàllum gestion classement bi nga xam ne jot na ko amal. Gestion technique bi ñu baree bari dala jàpp ne desandi na, waaye ñenn ci ay leader tam jotu ñoo wane seen bopp. Ko ci gën a fës moo di Sadio Mané ak nga xam ne moo di capitaine di Kalidou Koulibaly. Ñeneen ñi dala jàpp ne war nañ ko mën a nangul la nga xam ne moo di doxal ne moom Kalidou Koulibaly, ndax lu toll daanaka ca weer mu ngi toog di xaar ab compétition mënu koo def, waaye nag ni ki démb la mu jot a wane am maanaam bu wéyandee machine bi daana gën a dox. Waaye daal la ci gën a wan daal mooy que ne daal askanu Sénégal amuñu loo xamante ni daal lu mën a convaincre la ci équipe nationale bu Sénégal. Li jiñ jàgg daal du kenn ku dul Aliou Cissé ak ñenn ñi nga xam ne ñoo daal football katam, ndax dañu war a daal dalul xel, waaye dañu ci gën a duut moo di ne attaquant yi nga xam ne wane wu ñu seen bopp, ñetti jogante Sénégal dugal ci benn but ci penalty, lu bare bare jot naa des. Moo tax mu dala jàpp ko ne fu mu toll nii lu bare bare faaw ñu gën ko xoolaat. Cheikhou Kouyaté di bokk ci jogante bi ñëw, waaye daal fu mu toll nii thème bi li gën a fës mooy que ni tiitaange ak njàqare jot na am ci équipe nationale bu Sénégal ñëwal bi les compétition am met.
Ayca, dañuy dem xooli ji sunu làmb lu mu làmboo tey.
La mu daal di làmbool moo di renkumam bi war a dox ci diggante ñaar ñi nga xam ne daanaka ñoo nekkee ci banlieue bu Ndakaaru, Parcelles Assainies, fa nga xam ne moo di ci diwaanu Pikine. Ama Baldé ak Modou Lo ñoo fay wuyu. Loolu daal moo dala indiwaat face à face bi nga xam ne jot nañ ko am, mujj nañ ko reporté waat ndax jongante yi nga xam ne war naa am ci élection goxu xaat yi. Loolu daal moo dala indi beneen taxal bu yees la mbir mi ne ndax ni la nekk dina nekk loo xamante ni luy mën a antu lay doon. Waaye daal la ca mën a am koy que ne Nick Nicolaï moom jot naa dévoilé leneen loo xam ne lu taxaw la ci wàll mooy kan daal lu métti métti daal face à face bi dana dala am. Waaye tam jongante bi war a dox seen diggante faa mu dala antu. Waaye question ba nga xam ne ba ndégg ni ñu ngi koy posé ci suñu lamb quotidien mooy fan ban bërëb moo di arène nationale wala feneen, ndax ñenn ñi jiixi jaaxal la ñu jot a am ci wàllu wi amet li mu gën a fës ci xëtu yéenekaay ñi xëy ni.
Di la jaajëfal bu baax a baax Babacar ci li nga xam ne moom mooy yéenekaay yi ñu xëyandoor nga jàngatal ñu ko. Di nuyu bu Baax tamit ki nga xam ne.